Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo digle ñu dundal ay néegam, te mooy jumaa yi ak jàkka yi, yëkkati ay mbiram. Noo ngi sedd ne amul benn buur bu moom, amul ndend, amul bokkaale. Noo ngi sedd ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Yàlla Yàlla julli ci moom ak ñi ñoom ak sahabaam ak ñi leen topp ci rafetal ba bis penc bi. Ginnaaw loolu mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal Yàlla. Mooy yóbbulub ñu ragal Yàlla, waaye mooy làmp bi niital ñu gindeeku. Mbokk yi, bokk na ci topp yi gën a neex Yàlla, yi gën a màgg, mooy dundal jàkka ak yittewoo ko ak beesal ko ak ñoŋal ko. Yàlla moo digle ci téere bi ne ñii dundal jàkka daal mooy ñi gëm Yàlla, gëm bis penc bi, di taxawal julli, di joxe asaka, te ragaluñ ku dul Yàlla. Jàkka yi ak jumaa yi ñooy néegu Yàlla ci kaw suuf, mooy barab yi nga xam ne ci la jullit ñi di jaamoo seen borom, ci julli, ci zikar, ci jàng alquran. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko tabax jàkka wala jumaa ngir jëmmi suñ borom, suñ borom tabaxal la lu mel noonu ci àjjana. Xadis bi Buxaari yu soloo na ko, Muslim soloo na ko. Kon xadis bi dafay junj ci ngëneelu tabax jàkka ak dundal ko ak beesal ko. Ngir dundal jàkka du ci tabax gi rek, beesal ko ci la bokk, waaye taxawal julli ci la bokk, di ko laabal, di ko setal, di ko wormaal, di ko saytu, ci loolu la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu tedd yi. Ahmad moo ko soloo. Bokk na ci jikko yu tedd nag wormaal jàkka ak sàmm ko ak beesal ko ak taaral ko. Mbokk yi, beesal jàkka ak jumaa ak yéwénal ko du ay tabax rek, waaye ginnaaw tabax bi dafay feeñal sunu cofeel ci Yàlla, dafay feeñal jiital gi ñu bëgg a jiital jàkka Yàlla yi, def ko na mu gënee, ndax sunu borom moo digle ñu tabax ay jàkka di ko tudd turam. Mbokk yi, nanu xir lool ci bokk ñiy dundal ci jàkka yi, moo xam ci tabax gi la, wala moo xam ci yéwénal gi la, wala moo xam ci beesal gi la, wala moo xam ci ñëw di taxawal julli, wala di fa tudd Yàlla. Nanu xir ba barab yii di jàkka yi ak jumaa yi doon barabu ragal Yàlla ak topp Yàlla ak dellu ci Yàlla. Mbokk yi, dundal jàkka ak beesal ko ak tabax ko mi ngi bokk ci jëf yi gën, waaye day teg tele dunduk xol ci gëm Yàlla ak jëf ju rafet. Ndax suñu borom moo ne yaa bani aadama xusuu zinatakum inda kulli masjidin. Taar boobu muy wax nag du taaruk màddiya dong, waaye taaruk maanaa la. Sol lu rafet ñëw ànd ak ragal Yàlla ak sellal ngir jëmmi sunu boroom. Mbokk yi, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàkka yi barabu xam-xam la woon ak fu way gëm yi daan daje ak daan woote ci Yàlla. Kon nanu fexe ba sunu jàkka yi ak jumaa yi dellu ci noonu, muy leer ci xam-xam ak tudd Yàlla ak alquran. Mu doon barab boo xam daf ñuy dajale ci topp Yàlla. Waaye nanu jox yitte ndaw ñi ci leen xiital ci jàkka yi, rawatina bu ñu demee ba xaw a dëgër, ndax ñu mën a suuxat bëgg jàkka ak jumaa ci seen xol ak wormaal ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom-ñaari ngi nii, bu bis penc baa ker du fa am lu dul keruk suñ boroom. Juróom-ñaar ñooñu tudd na ci koo xam ne xolom dafa aju ci jàkka. Kon mbokk yi, nanu xir bokk ci ñiy dundal jàkka, ñu fay tudd Yàlla, ñey dimbalante ci di ko tabax ak di ko beesal ak di ko ñoŋal. Waaye xir ba fexe jàkka ji waxtu wu ne, julli yu ne muy fees ci ay jullikat ak ñuy tudd Yàlla. Kon mbokk yi, jàkka mi ngi noonu, wàccuwaayam mi ngi noonu. Ku ci jëf da nga koo jëf ngir jëmmi suñu borom, da nga koo jëf ngir sa bopp, da nga koo jëf ngir sa cofeel sa digganteeg sa borom. Jàkka ji nag, sunu jàkka ji, ki koy defar moom de da koy def ngir jëmmi suñu borom, ndax bëggul ko ci tudd turam, bëggul ko ci feeñ. Te am na ñooñ bu ñu dee defar jàkka, caméra ya ñu ngi fay ñëw.
Waxtu wu ne ñëw di ko xool, di ko filmer. Moom nag nanguwul sax ku tudd turam. Kon loolu day wane ne lii muy def nii da koy jëf ngir jëmmi suñu borom. Te nag lu am solo la, nit bu nekkee ci àddina na wut ab dawal bu mu yóbbaloo ëllëg, ndax lépp loo mu fi def bu ëllëgee Yàlla na yeex da koy fekk ci biir bàmmeelam. Ku tabax jàkka wala nga beesalaat ko, wala nga bokk ci ña koy setal. Ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jumaa yonente bi am na ku ko daan bale di ko toppatoo, ñu tegoon ko ko ñàkk solo, ba mu faatoo ñu rob ko te waxuñu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonente bi ba mu ko yëgee dafa wax ne lu tax ba mu faatoo waxu leen ma ko, dem ba ca barabam mu ñaanal ko. Kon loolu dafay tegtale am solo gu loolu am solo. Nanu bàyyi xel tamit ormay jàkka yi bu baax a baax, rawatina nag di fi indi xale yu xàmmeegul ñuy yàqal ñuy julli, wala léeg-léeg sax mën nañ faa tuur ndox, wala ñu dugal seen dàll ci biir. Loolu képp ku indi xale ci biir jàkka na nga ci bàyyi xel loolu, indi ci ku xelu, ku yeewu, koo mën a téye. Bi ci toppaat bokk na ci teggin yooyu, booy dugg ci jàkka nga jiital sa tànk ndeyjoor, wax bismillah, julli ci yonte bi, wax allahuma ixfir lii wala allahuma iftax lii abwaaba rahmatika. Sooy génn nga jiital sa tànk càmmoñ ne allahuma inni asaluka min fadlika. Te it soo agsee nga def lu ñuy wax tahiyatul masjid, te mooy nuyu jàkka ja, nuyoo ko ñaar rakkaa yooyu. Bala ngay jox nit loxo wala ngay nuyoo, nuyul jàkka ji ba noppi. Bu dee ci waxtu bu dagane naafila la nga def loolu. Am na nag waxtu yoo xam ne tàmmuñu ko ci naafila, lu mel ne buñ xasee salaatu julli ñaar rakkaay fajar rek mooy lañu tàmm nga def ko. Waaye léeg-léeg da ngay gis ci jàkka ji ku julli ñaar rakkay fajar ba noppi jugaat di julli yeneen rakkaa, te waxtu woowu dañoo tere ku fa naafila. Bu dee koo xam tamit ci ngirum imaamu Malik la nekk, bu ñëwee bisub ajjuma fekk imaam di xutba na toog te bañ a julli, loolu mooy ngirum imaamu Malik. Bu dee koo xam ne tënkuwoo ci ngirum imaamu Malik, am na yeneen ngir yu wax leneen, su boobaa yow mën ngaa jëfandikoo loolu. Waaye yow mi nekk ci ngirum imaamu Malik bul def lu wuteeg loolu. Ba tey mbokk yi, kon tegginu jàkka mi ngi noonu, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Léegi-léegi da ngay dégg imaam di tari bu ne bu jàngee faate ba ca wala daal dina jumaa ji yëpp wax amin ba muy riir. Xam naa jamono yu mujj ji la xew ngir seetaan gi ñuy seetaan télé naar yi ñu di ko wax, waaye bu dee ci ngirum imaam Malik loolu lañ koo sib, loolu it jar naa bàyyi xel. Kon Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga tawféex ñu bépp yiw. Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga def ñu ñu bokk te ñi nga xam ne dañuy dundal sa néeg yi. Yàlla, Yàlla ñu nangul suñu jëf yu baax yépp. Yàlla, Yàlla ñu wërsëgale sellal ci sunu wax ak ci sunu jëf. Yàlla, Yàlla nga jéggal, Yàlla ñu def ñu bokk ci ñuy dundal si jàkka yi, wërsëgal ñu foofu ak dal ak ragal la, te jéggal ñu, jéggal sunuy ñaari waajur, jéggal mboolem jullit ñëpp. Yàlla, Yàlla nga teral lislaam, teral jullit ñëpp. Yàlla, Yàlla nga wuññi fitna yëpp, la ca feeñ ak la ca nëbb. Yàlla, Yàlla nga dimbali dëgëral sunu bokk yi ci xasa. Kon bokk yi, tudd leen Yàlla, Yàlla tudd leen. Fàttali ko leen Yàlla, Yàlla fàttali ko leen. Sant leen ay xéewalam, mu dolli leen. Te ngeen di tudd Yàlla, ndax wala zikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasna'un. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin.